Allahu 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 Allah.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara lu bëree bëri, di leen baalu àq, di leen baal àq, ñaan sunu borom boole ñu jéggal, waaye di ñaan sunu borom nangul ñu suñuy jaam Yàlla, jéggal ñu bàkkaar yi, dikk ñu suñu di sant sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentem bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam, saxaabaam ak mbokkam ñi àndoon moom te gëm ko. Di ko sant tawfeexal gi ñu tawfeexal ñi fekkawaat bis bu tedd bi di bis bu aljuma, ba mën a teewawaat barab yi nga xam ne mooy ay barabam ci kaw suuf, ni ki jumaa yi. Mbokk yi, tey ñu ñëwaat rek ci beneen tomb boo xam ne bokk na ci yi nga xam ne lislaam da ci soññee, di koy digal jullit bu nekk mu war a sàmmonteeg moom, am fu mu war di nekk. Ndax buñ xamee ne mboolem lu Yàlla wàcce ci ay téere, Alxuraan moo ci gën, moo ci gën a matale mboolem lu li Yàlla santaane ci biir jàmm. Waaye njub yépp, njub yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci gën. Mbir yépp nag yi ci yees mooy yi ñu ci sos, yi ñu sos ci diine ji. Ni ko xadis bi waxee, lu ñu sos lu ne bidaa la, te bidaa bu ne réer lay jural borom, te réer googu du bàyyi nit ki ba na mu koy dugale sawara, wal iyaadu billah. Sunu borom subhaanahu wa taala nag digal ñu ñuy rafetal ci suñuy dëkkandoo, ndax ba mu waxee ne na ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale dara, day rafetal seen digg ak seen ñaari waajur, seeni jegeñaale ak miskineeg jirim yi, da caa teg dëkkandoo. Dëkkandoo nag, mu am dëkkandoo boo xam ne wal jaari dil qurba lañ koy, lu ko ni mu ñëwee ci aaya bi lañ koy wax, mu ngi dëkkandoo boo xam ne sunu borom da leen a boole ak mbokk, ak dëkkandoo boo xam ne amuleen ak mbokk, mbokku jege ñaale, ak dëkkandoo boo xam ne moom da ngeen ànd rek ci ab tukki. Waaye kum ci mën a doon, li la ci lislaam di digal ci ñoom ñëpp, jëflanteeg moom mooy rafetal jëm ci ñoom. Te ñu xam ne it gëmu kenn ci jaam ñi du mën a mat mukk lu dul ne ay dëkkandoom dañoo am sécurité ci moom, maanaam wóolu nañ ne daal benn lor du jóge ci yow jëm ci ñoom. Ndax Jibril alayhi salaam dafa daan bëri lool lu muy dénk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab dëkkaale, ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàpp ne sax nit ki bu faatoo dëkkandoom war na ko mën a doon. Ndax moo wax ci xadis ba daal ne Jibril da dañu benn yoon di ma dénk dëkkandoo ba ma jàpp ne sax nit ki bu faatoo ab dëkkandoom war na koo mën a doon. Buxaari nettali it jële ci Abi Surayh, mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne, dafa waat ne nit ki du gëm Yàlla mukk, waat ko ñetti yoon. Ñu ne ko yonent bi, kan moo dul gëm Yàlla? Mu ne koo xam ne ay dëkkandoom wóolu wuñ ne aw ayam dana jóge ci moom jëm ci ñoom. Maanaam koo xam ne daal ab dëkkandoom wóolu wuñ aw ayam, jàpp nañ ne daal saa yu ne aw ayam mën naa jóge ci moom jëm ci ay dëkkandoom, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na kooku du gëm Yàlla. Moo tax kon dafa bokk ci màndarga gëm Yàlla teral sa dëkkandoo waaye bañ koo lor. Ni ki Buxaari nettalee ak Muslim, jële ci Abu Hurayra ba tey, mu wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne ku gëm Yàlla gëm bisi penc bu mu lor ab dëkkandoom, waaye ku gëm Yàlla gëm bisi penc nay teral ganam, gëm Yàlla gëm bisi penc nay wax aw yiw wala mu noppi. Waaye lam ci njëkk a wax rek moo ñu ci yitteel mooy bu mu lor ab dëkkandoom. Kon nit ki liy wane ne moom gëm na Yàlla, gëm na it ëllëg, mooy mu bañ a lor ab dëkkandoom. Ba àgg ci sax nit ki soo xamee ba xam yow, boo bëggee xam ba xam yow nit kuy rafetal nga wala nekkoo nit kuy rafetal, xoolal sa mbir ak ni ngay jëflanteeg say dëkkandoo, ndax yaa ngi rafetal jëm ci ñoom wala rafetaloo jëm ci ñoom. Ndax dafa am benn boroom xam-xam bu wér nettali jële ci Abu Hurayra, mooy nettali bu wér, mu wax ne Dafa am benn waay bu mos a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daan ne ko: yow yonent bi Yàlla, dama bëgg nga wax ma jëf joo xam ne bu ma ko defee dina dugg aljana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: na ngay rafetal. Mu ne ko: naka laay xamee ne man mii maa ngi rafetal? Mu ne ko: da ngay laaj say dëkkandoo. Buñ na laa yow yaa ngi rafetal rek, xamel na yaa ngi rafetal, waaye buñ na laa rafetaloo, xamel na yow rafetaloo. Kon nit ki su bëggee xam moom ba xam mi ngi doon nit koo xam ne kuy rafetal la, na xool ay mbiram, maanaam na natt rek ni muy jëflanteeg ay dëkkandoo. Bu dee lu rafet la, mu xam ne mi ngi rafetal, waaye bu dee rafetalul, mu xam ne rafetalul. Kon mbokk yi, ñi jàpp loolu nga xam ne tawjihaat rabbaniya la, mooy lu ñu Yàlla sant la, ñu jàpp ko muy làmp boo xam ne moo ñuy leeral suñuy diggante ak suñuy diggante ak suñuy dëkkandoo, ñu ànd ak ñoom ci jàmm ak di leen di teral. Te xam ne rek bokk na ci sabab yi tax nit ki di dugg aljana muy rafetal jëm ci ay dëkkandoom, waaye mu bokk ci sabab yi tax nit ki di dugg sawara, wala iyaadu billah, mooy lor say dëkkandoo. Ndax imaam Ahmad dafa nettali jële ci Abi Hurayra, mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am ku mos a ñëw ci moom, benn waay bu mos a ñëw ci moom, daan na ko: yow yonent bi Yàlla bi, dafa am jigéen joo xam ne day dafa bari ay julli lool, bari ay koor lool, bari ay saraxe, waaye nag dafay lor ay dëkkandoom ci làmmiñam. Mu daan ne kooku de mi ngi sawara. Mu ne ko dafa am jigéen joo xam ne moom ay julleem bariwul, ay kooram bariwul, ay saraxeem bariwul, xanaa bu dee saraxe lu ñàkk solo lay saraxe, saraxe yoo xam ne taxu koo amee noonu solo, waaye nag du lor ay dëkkandoom ci làmmiñam. Mu ne kooku de mi ngi aljana. Kon doy na sëkk misaal ci am solo gu am gu sàmm ak dëkkandoo am solo, muy bokk na ci liy tax nit ki di dugg aljana bu fekkee yaa ngi rafetal jëm ci ñoom, waaye bokk na ci liy tax nit ki di dugg safara mooy bu fekkee yaa ngi ñaawal jëm ci ñoom. Mbokk yi, teggi ni nga xam ne jullit bi war na ko sàmmonteeg moom ci digganteem ak ay dëkkandoom, mooy yow li nga yéene sa bopp nga di ko yéene say dëkkandoo, li nga bëggal sa bopp nga di leen ko bëggal. Ndax Buxaari ak Muslim dañoo nettali jële ci Abi Hurayra ba tey bu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne jullit bi dafa waat sax ci Yàlla daan ne jullit bi am ngëmam du mën a mat mukk lu dul ne li mu bëggal boppam da ko bëggal ay dëkkandoom. Ba ci sax dañuy wax ne soo bëggoon a tabax, sañoo sax guddal sa miir ba mu tiim leen, ba nga xam ne danga leen xañ jant bi, danga leen xañit ngelaw loo xam ne day mën a jóge ci bitti di ñëw ci seen kër. Bu dee loo xam ne mënut ñàkk la sax, dangaa war a dem waxtaan ceeg ñoom, ngeen am ci ak déggoo ci anam goo xam ne doo leen lor ak lorante du dox sa digg ak ñoom. Loolu lépp ngir rek nit ki di sàmmonteeg, war a sàmmonteeg jamono ji nekk di lor ay dëkkandoom, ba ci sax yi nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki da ciy wut ay tiyaaba, muy jàng alxuraan wala ngay jàng xasida. Bu fekkee dangaa jël sa aparloor tiimale ko say dëkkandoo ba yëf yi xumb lool, ba amaana sax mu am ñu muy lor ci biir, ndax xam nga loolu boo ko defee amaana mu am ku tawat ku nekk ci biir kër ga, wala mu am koo xam ne dafay jàng ay leçon. Bu fekkee lor de àgg na ci di leen tànqal, bu ki tawat yow yaa ngi yokk tawatam, kay lor nga ko ba la mu bëgg a def jotu koo sottal wala du jotu koo defee na mu ko bëgg a defee sax. Dañ waxuma la yow sa jaamu Yàlla googu nga doon def di ci wut tiyaaba, waaye ay lor moom moo la ciy fekk. Loolu lépp rek di wane ne àqi dëkkandoo àq la joo xam ne àq ju doyo doy waar la, àq la joo xam ne ju diis a diis la. Ba nit koo xam ne gëm na Yàlla daal de te bëgg a rafetal war nay sàmmanteeg moom bu baax a baax, ndax loo xam ne bàyyiwu la ba ci say jëf yu baax nga xam ne danga ci wut tiyaaba sax, bu ci ay lor naree am say dëkkandoo, waxuma la am ci tiyaaba waaye ay lor moom moo la ci fekk.
Loolu nag mbokk yi bat mat nay bàyyi xel bu baax a baax, te loolu lépp li koy waral mooy ëppal ci jëf yu baax yi ak ëppal it ci ñàkk mën a jëflanteeg nit ñi ci anam goo xam ne anam gu dëppoonteeg lislaam. Ndax dajee am loo xam ne li ñuy wax at-ta'ayush silmi wala li ñuy wax ay axlaq ijtimaaiya, mooy li nga xamee ne moom moo la war sa digganteeg ñi ngi bokk di dundandool ci kaw suuf ci ak rafetal. Boo ko seetloo ci xel rek loolu da koy dàq. Rawante nag muy loo xam ne nag lislaam moom moo la digal nga war a sàmmanteeg moom. Li ñuy jeexale nag mooy mbokk yi, boroom xam-xam yi dañuy seddale ne dëkkandoo ñetti pàcc la, ñetti xeeti dëkkandoo moom moo am. Benn ñett yi nag, ñetti xeeti dëkkandoo yi, benn bi ñetti àq moo dox sa digg ak moom. Ki ci des ñaari àq moo dox sa digg ak moom, ki ci des nag benn àq moo dox sa digg ak moom. Bi nga xam ne ñetti àq moo dox sa digg ak moom mooy sa dëkkandoo bi nga xam ne day ab jullit ba noppi di sa mbokk. Kooku moom dañuy wax ne àqi dëkkandoo mi ngi dox sa digg ak moom, àqi lislaam mi ngi dox sa digg ak moom, waaye àqi jege ñaale mi ngi dox sa digg ak moom. Dëkkandoo bi nga xam ne ñaari àq rek moo dox sa digg ak moom mooy dëkkandoo bi nga xam ne ab jullit la rek, waaye taxul ngeen am ak jege ñaale ci ak mbokk. Kooku moom dañuy wax ne àqi lislaam moom moo dox sa digg ak moom ak àqi dëkkaale. Ak dëkkandoo bi nga xamee ne ab yéefar la, kooku moom benn àq rek moom moo dox sa digg ak moom, mooy àqi dëkkaale. Waaye loolu li nga ci seetlu mooy ba ci sa dëkkandoo bi nga xam ne yéefar la sax, rafetal gi moom du dagg benn yoon. Kon loolu lépp di wane rek ne lu am am solo la, te doy na ci sëkk misaal rek mooy luy dugal nit aljana, loolu moom mënta nekk lu ndaw. Waaye loo xam ne it mën naa dugal nit safara ci ñàkk sàmmonteeg moom, loolu rek doy na sëkk misaal ci nit ñi wala jullit bu ne war a sàmmonteeg moom, tey koy rafetal saa su nekk. Yàlla nañu Yàlla boole dimbale, bokk ñi nga xam ne dañuy rafetal ci seeni dëkkandoo. Allahumma aslih lana diinana alladi huwa ismatu amrina, wa aslih li dunyaana alladi fiha maashuna, tawil lana umran, shahhil lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wasluk bina nahja rushdin, wakfina zalalan, watrud lana aljinna wa shaytana ya Allah. Wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu, wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu, wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allah. Wa urina ya rabbana husna alxitaam inda almamaati wa gadan yawma alqiyaama. Aadana Allahu min alghururi wa kulli ma yadurru fi dduhur. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li jamii almuslimin.
Allahu, Allahu,